Lo wax, rawatina bi nga xamee ne docteur Ahmad Lo, Cheikh Omarul Fouti mu ngi waxtaan di leeral ci baynal awliya yi, bay wax ci ki nga xam ne mooy xaatimul awliya. Fi muy waxtaanee ci awliya yi, docteur Ahmad Lo dafa ñëw saaga ko Cheikh Omarul Fouti. Déggal li docteur Ahmad Lo bind ci téereem bi, ci juzu ëwal bi nag, juzu ëwal bi. Ahmad Lo daf ne ko: wa hazihi tarmimat wa talfiqat laysa amran jadidan inda haulaai, lakinaha addatun muttabaatu wa sunnatul maadiya. Lii la docteur Ahmad Lo. Ahmad Lo, bëgg naa nañ fexe ba njabootam ak moom ci boppam mu jot ci laay bi, dégg li muy wax. Moom moo ko bind, mbindum boppam la, mu ngi nii téereem, mu ngi nii ma tiim, mbindum boppam la, moom moo ko wax. Te bu nekkul ci téereem, nañ ma ko ñëw tegal ma ko fii, wala bu subaa nañ taxaw ne ma lii nga wax nii, liir ko, nekkul ci biir téere docteur Ahmad Lo bi. Kenn du ko ci wax. Lii Ahmad Lo moo ko bindal boppam, te dama koy liiraat ngeen dégg ko bu baax, ma firil leen ko ngeen dégg saaga yim saaga Cheikh Omarul Fuutiyu. Ndax Ahmad Lo bi muy wax daf ne Cheikh Omarul Fuutiyu lii mu wax yépp, Ibnu Sayid li mu wax yépp, wa haasihi tarmimat wa talfiqaat, nee na lii ci xeetu ay fen. Docteur ay wax de, nee na lii Cheikh Omarul Fuutiyu wax, lii ci ay jaxase, yii ci ay fen, yii wa talfiqaat, yii ci ay xeetu manipulation. Waaye nag loolu lu muy bon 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 bon, laysa amran jadidan inda haulaay. Nee na loolu du mbir mu bees ci waa tasawuf, ndax ñoom ay fen la ñuy dundee. Lakinnaha, ndax li fi nekk, aadatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na fen yii Omar Fuuti yu fen, nee na du lu bees, du njombe ci ñoom, ndax waa tasawuf fen dañ koy def comme bonjour, ndax ñu ngi ko donnee. Lakinnaha aadatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na lii aada la boo xam ne ñu ngi koy donnee ci seen sëriñ yu mag ya. Daal di nag ne sëriñ yu mag ya bokk na ca Cheikh Ahmad Tidiane yi, Cheikh Omarul Fuutiyu ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Niass. Dégg ngeen kon li nga xam ne moom la docteur Ahmad Lo wax. Ngeen baal ñu, courant bi coupé nii, xaw nañu jaxas kii tuuti, xaw na yàq laay bi tuuti. Kon nee na waxaa Omar Fuutiyu lii mu wax yépp, wa haadihi tarmimat wa talfiqaat laysa amran jadidan inda haulaay. Nee na fen yii Omar Fuuti yu wax ak labaje yii ak jaxase ak création yii, laysa amran jadidan inda haulaay. Nee na lii du lu bees ci ñii, fen yii du lu bees ci waa tasawuf, ndax lakinnaha aadatun mutabaatu wa sunnatul maadiya. Nee na lii aada la boo xam ne aada yi waa tasawuf la, mooy ay fen. Nee na ñoom ci ay fen rek la ñuy dund. Nee na nag, nee na fen yooyu te kiñ ko jëlee, ka ca jiitu mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Omarul Fuutiyu, ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Niass. Lii moom la docteur Ahmad Lo wax ne lii mooy waxu Cheikh, mooy Cheikh Omarul Fuutiyu bi ñuy wax ci xaatimul awliya, ci rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu. Mu daal di nag jël ak ñaan goo xam ne lettre boo xam ne risaala bi da ngeen di dégg yéen ñëpp ñii wax ne Cheikh Omar, maanaam docteur Ahmad Lo dafa xas Cheikhu Tidiane, dafa saaga Cheikhu Tidiane. Léegi nag kaay ma wax leen lan la saaga Cheikhu Tidiane. Ñu bëri dañ koy dégg rek naan saaga na Cheikhu Tidiane, saaga na tariqatu Tidiane, saaga na nangam. Tapote leen laay bi mu yéeg, tapote leen ko bu baax a baax a baax mu mën a yéeg, parce que ak lëndëm gi nii laay bi day wàcc. Ngeen xam mbonuk docteur Ahmad Lo. Dafa jël benn risaala, lettre boo xam ne Cheikhu Tidiane moo ko doon bind benn buur, di ko yedd, di ko xamal, di ko waxal ne diine duñ ko fooye, na nga def lii pour nga am teraanga jëm ci Yàlla, soo moytuwut lii di nga am musiba mu jógee ci Yàlla. Docteur Ahmad Lo nag daal di jël lettre ba, dagg fa ko neex, daal di ne Cheikhu Tidiane daf doon commande, da doon garanti aljanna benn buur ngir di ko di dabbaane xam, di ko jay, bëgg lu ko neex. Dama leen di indil fan la Cheikhu Tidiane commencé lettre bi ba pare, fan la Cheikhu Tidiane commencé, wax leen fi docteur Ahmad Lo commencé lettre bi. Moom docteur Ahmad Lo fan la dagg ci lettre bi, daal di ko indi ne Cheikhu Tidiane daf ko doon garanti àjjana. Dama bëgg loolu bés ni ki tey, à partir de maintenant, Tidiane yeeg murid yeeg Xaadir yeeg ñëpp, laay ni ñëpp xam ne Ndeke docteur Ahmad Lo fenkat la, ndax lii mu wax yépp ay fen la, te Cheikh Tidiane waxu ko, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waxu ko, Cheikh Omar Fouti waxu ko, Cheikh Ahmadou Bamba waxu ko, docteur Ahmad Lo moo ko wax ak ay fenam. Moo wax leen ko, courant bu coupé du ñu teree def lu ñu def. Ndax Cheikhu Tidiane bi muy commencé risaala bi, lan la risaala bi commencé? Avocat, xam nga nu risaala bi commencé? Wala balaa may wax commencement risaala bi, damay ñëw fan la docteur Ahmad Lo dagg ci risaala bi indi ko ne Cheikhu Tidiane dafa doon garanti waate àjjana, di wane ne boo jëlee tarixatu Tidiane mën ngaa njaalo ba doyal doo ca am bakkaar, mën ngaa def mooy yàlla gu nekk doo ca am bakkaar, te it da nga ci la sœur yi, sœur ak frère di takkante, di njaalo, di séq, te nee nañ ñoom bàkkaar amut ci waa tasawuf. Nee na bàkkaar, ñun waa tasawuf xamuñ bàkkaar, xamuñ araam, xamuñ dagan, xàmmewuñ ci benn. Lépp lu araam dañ koy def, ba ci sunuy imaam ak sunuy sëriñ dañuy njaaloo ak jabari jàmbur ba pare dem jiite ji jilu juma te duñ sangu janaaba. Lépp lu ngeen doon dégg docteur Ahmad Lo wax, tey laa leen di jox référence par référence fan la ko docteur Ahmad Lo wax ci téereem bi. Ñoom dëkk dof yii nga xam ne mooy xajam yi topp ci ginnaawam, cëkkal maan yi dof yii, ñoom ñëpp ñi di ko dégg te duñ ci man dara, ndax fenn docteur Ahmad Lo yi. Ahmad Lo, comme ni ko sama xarit di waxee Ibra Fati, docteur lee kii meew concentré la, kii waxuma laa dara, waaye kii mooy docteur miel, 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 lem, ndax lem moo gën a concentré meew. Kon nag Cheikhou Tidiane dafa bind lettre am Nestale, mu ngoog docteur Nestale Lo Nestale. Cheikhou Tidiane risaala bi fan la commencé, avocat? Dafa commencé ne: amma ma a'izuka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna wa kafa bihi wa'izan ya ayuha allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, muy suratul ashri aya 18. Daal di ne ko nag: i'lam annaka fi martabatin qad awat ma la yuxaata bihi min alxayraati wal buruur wa jamaat ma la yantahi ila gaayatihi min albalaa'i wa surur wa shurur wa anta waaqifun baynahuma fa raqibillaha fi qalbik wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa. Daal dina commencé ne ko: i'lam anna lillahi subhanahu wa taala daairatan tusamma addairatu alfadliya wa tilka daaira maknuzatun min warai xututi dawair allati hiya dawairu al amri wannahyi wa jazai xayran aw charran wal ixtibarat wa lawazim wal muqtadayat fa inna hadihi dawair dawairu al umumi al xalqi wa ixtisaasihi wa istifaihi, maanaam dairatul xalq, wa tilka daaira alfadliya hiya daairatu ixtisaasihi wa istifaihi fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala yubali miman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la am intahaja sirat almustaqim am saxata min almaasif fi tariqi alwahim wa man waqaa fi hadihi daaira min alxalq kamurat lahu shahaada fi l axira bila shawbi alamin wala tarwiya. Lii moom la Cheikhu Tidiane, li mooy risaala Cheikhu Tidiane bi. Gis ngeen ko ni risaala bi guddee, gis ngeen ko. Docteur Ahmad Lo, fenkat bu mag bi, daal di dagg risaala bi. Indiwut lépp de, dafa indi fi mu koy wax naan ko daayira bi daayira ixtisaasihi wa istifaihi fa yadaxuha liman shaa min xalqihi wala yubaali miman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Léegi nag docteur Ahmad Lo daal di, docteur Ahmad Lo moom dafa foogoon ne xanaa moom risaala Cheikhu Tidiane bi ñun duñ ko mës a gis. Dafa foogoon ne risaala bi du mës a génn, duñ ko jot. Dafa foogoon ne nit ñi duñ dem ba jàng, ndax bu leen fàtte docteur Ahmad Lo téereem bii mu fen fenam yu rëy yi, téere bi mu ngi ko bind depuis 92. Téere bi depuis 92 la mu fen ci, yaakaaroon ne àddina du neex a neex a neex bañ gis ne manipulation yi fii la tàmbalee. Mooy fa Cheikhu Tidiane di waxee ne daayira bii nag ku ci boo ci duggee amut lenn looy defati ci ñaawteef lu yàlla di xool yow. Yàlla dootul xoolati sa ñaawteef, yàlla dootul xoolati sa bon bon, lépp loo defati rek yàlla da koy xool bëtum njéggal. Aha, fenkat bi nag docteur Ahmad Lo daal di ne Cheikhu Tidiane kon garanti na ko àjjana. Waaye courant bi na gaaw ñëw.
Kon lii moom la Cheikhu Tidiane, docteur Ahmad Lo, ñaan leen courant bi ñëw léegi, waaye ma mën a indiwaat, ma mën a indi fen yu dëgër yi, ndax loolu dama bëgg mu leer nañ, lumière bi ñu mën koo jël, ndax dafa war a dugg ci internet bi yëpp lay dugg. Na ngeen ma partage, na ngeen ma tapoter live bi, tapoter leen ma live bi mu yéeg ci saa si, na yéeg, parce que balaa live bi jeex soxla naa fi 1 million tey. Kon lii la docteur Ahmad Lo fenal Cheikhu Tidiane. Léegi nag fen yim fen nag weesuwul, moom docteur Ahmad Lo nee na lii nga xam ne Cheikhu Tidiane garanti na ko ndaw waa ji, buur bi, ne ko defal lu la neex, waxal lu la neex, aljanna nga jëm te Yàlla du xool sa dara, ndax boo jàppee tarixa Tidiane. Docteur Ahmad Lo, da ngay fen, Cheikhu Tidiane waxul loolu, commencé wul foofu. Ndax Cheikhu Tidiane bi mu koy wax daf ne ko i'lam, na nga xam ne anna Allaha subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala mu sell mi, am na daairatan, benn daaira boo xam ne tusamma, ñu ngi ko tuddee ak daairatul fadliya, muy daairaam ngëneel. Daaira ngëneel boobu nag, macha Allah, dëgg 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 alxayri, bismillah, defal demande, defal demande, yow am nga fi solo yow itam, incha Allah. Kon lii Cheikhu Tidiane nee na ko i'lam, na nga xam ne anna lillahi subhanahu wa taala, Yàlla ci boppam mu màgg mu sell mi, am na benn daaira tusamma, ñu ngi ko tuddee ak daairatul fadliya, daaira ngëneel la. Waaye nag wa tilka daaira, daaira boobu maknuzatun min warai xutuuti dawair allati hiya dawairul amri wa nahyi wa jazai xayran aw sharran. Kon loolu la daayira boo xam ne Yàlla ci boppam dafa am benn daayira, daayira boo xam ne ñu ngi ko tuddee daayira ngëneel. Te lettre bi commencé wut foofu de. Lettre bi fi mu tàmbalee mooy Cheikhu Tidiane ba mu koy wax daf ko yedd, dafa yedd buur bi, dafa yedd buur bi, xas ko ba pare indi ko, commencé ko ak ayatul alquran boo xam ne aya alquran bu nekk ci suratul Hasri, aya 18. Ban aaya la? Mooy yaa ayyuha allazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Lii la ko tàmbalee risaala bi moom Cheikhu Tidiane. Daal di nag ne ko amma ma aizuka bihi, yow buur bi, maa ngi lay waar, maa ngi lay waar, maa ngi lay waar yow buur bi. Amma ma aizuka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna, na nga déglu li sa borom wax, déglul lii nga xam ne moom la sa borom bu tedd bi wax yow buur bi. Cheikhu Tidiane wax de, déglul li sa borom bu tedd bi wax, maa ngi la ciy waar. Wa kafa bihi waizan. Yaa ayuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, yéen gaa ñi gëm Yàlla, taqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Wal tanzur, na ngeen xool, na ngeen dawal, nafsun, maanaam bakkan bu ne duñ ko fay lu mooy lu mu jiital, maa qaddamat li xadin, li nga xam ne moom la jiital ngir ëllëg. Maanaam loo jiitalut ëllëg ci sa bàmmeel doo ko fa fekk. Kon Cheikhu Tidiane na koy fàttaliwaat waxu Yàlla, di ko wax ne ko loo jiitalut ci sa bàmmeel doo ko fa fekk, Yàllaa ko wax. I'lam, i'lam, Cheikhu Tidiane teg ci ne ko i'lam, na nga xam ne annaka, yow buur bii, annaka fi martabatin qad hawat maa laa yuxaata bihi min alxayraati wal buruur. Yaa ngi ci diggante ñaari maqaama yoo xam ne, yaa ngi ci maqaama boo xam ne xad awat maa laa yuxaata bihi min alxayraati wal buruur. Maqaama bi ñaari mbira la wër yow, mooy teraanga gu yaatu gu dul jeex mukk ci àddina ak musiba gu yaatu gu dul jeex, amut fu mu yem. Soo jubalee da nga dund ci teraanga Yàlla jooju, soo jubalee da nga dem ci musiba Yàlla googu noonu nga xam ne moom lay xarool lil kaafirina. Kon nag wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min al balaa'i wa shurur. Dëkk alxayr, yaa ngi dégg de, risaala bii moom la Cheikh docteur Ahmad Lo fenkat bi daal di jël, daal di ne Cheikhu Tidiane daf doon garanti ab buur aljanna, di ko won ne ko tarixatu Tidiane tarixa la boo xam ne loo def mooy Yàlla, Yàlla daf la koy jégal, àjjana ngay dem.
Fen, docteur Ahmad Lo moo dàq fen. Xola, kazaab la, maarufun bil kazbi. Docteur Ahmad Lo fenkat la boobu bu ñëpp xam ne fenkat la, parce que tey tuddee leen ko loolu depuis à partir de maintenant: kazaabun maarufun bil kazbi. Fenkat la boo xam ne ñëpp xam nañ ne fenkat la, te loolu moo gën a yées. Kon nag Cheikhu Tidiane digal bi fan la continuer? Tappatale laay bi mu yéeg. Mu ne ko: i'lam annaka fi martabatin qad hawat maa laa yuxaata bihi min alxayraati wal buruur wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min al balaa'i wa shuruur. Yaa ngi ci martaba, yow buur bi, ñaari martaba yoo xam ne teraangay àddina yëpp mu ngi ci sa kanam ak teraangay àllaaxira yoo xam ne amul fu mu yem, te loolu mënoo ko am lu mooy nga jubal ci li nga yilif. Ak it mu ne ko: wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min al balaa'i wa shuruur. Soo dëngalee itam da nga dugg ci teraanga musiba Yàlla joo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Daal di nag ne ko: kon nag li lay ci mën a génnee, xam nga lan moo la ci mën a génnee? Mu ne ko: fa raaqibillaha fi qalbika, na nga gëm Yàlla te na nga delloo Yàlla sab xol, na nga jël Yàlla def ko ci sa xol te nga gëm ko moom kese, nga jaamu ko. Wanzur ila xalqillahi bi ayni shafaqa, na nga xool jaamu Yàlla yépp, jaamu Yàlla yépp na nga leen xool bëtu ñeewent, nga yërëm leen, yërëm seeni doxafa. Bul teg mukk ab daan ci kooko warta teg, waaye bul tooñ mukk, waaye na nga yemale ci mbindeef yi nga xam ne ñoom nga yërëm, ndax irham man fil ard yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi leen féetee suuf, nga xam ne yéen a leen yërëf, ngeen yërëm leen, Yàlla mi leen far kaw moom yërëm leen yéen. Daal di nag daa doog a tàmbali nag fa Ahmad Lo daggee risaala bi. Lii Ahmad Lo indiwu ko de. Lii nii, lii may wax nii, Ahmad Lo indiwu ko ci risaala bi de. Daal dina continuer moom Cheikhu Tidiane, daal dina ko: i'lam, gis nga lii ma la wax nii, lu yomb la pour nga mën ko am. Mën nga ko am de, mën nga ko am, du lu jafe. Gis nga teraanga judut jeex gi ak xéewal gu yaatu gi, jombul ci Yàlla pour nga am ko, ndax i'lam anna lillahi subhanahu wa taala daairatan tusamma ad daairatul fadliya. Xamal ne jombut, ndax Yàlla am na daaira boo xam ne daaira ngëneel la, te kum fa dugal yow xoolatut say bon bon, xoolatut say bàkkaar, xoolatut say ñaaw téef, Yàlla daf lay jéggal, te loolu Yàllaa ko wax. Kon nag mu ne ko: i'lam anna lillahi subhanahu wa taala daairatan tusamma ad daairatul fadliya, ndax fa tilka daaira maknuzatun min warai xutuuti dawair allati hiya dawairul amri wa nahyi wal jazai xayran wa jazai xayran aw charran wal ixtibarat wal lawazim wal muqtadayat. Fa inna hadihi dawair dawairil umum al xalq. Daayira bii bu la ci Yàlla tàbbalee, raxas na la ba nga set, ba mel ni ku dugg ci piscine, ku tilimoon dugg ci piscine ñi bomb la ba nga set wécc. Noonu la, noonu la, noonu bu la Yàlla dugalee ci daayiraam boobu, nii ngay mel, da ngay set wécc. Kon nag daairatul umumil xalqi la, waaye daairatul amri la wa nahyi wa jazaa'i xayran. Daayira bi boo ci duggee, xamal ne booy dund ci àddina am na yu la Yàlla di tere, da nga ko war a bàyyi. Daairatul amri la, mooy ay ndigal, wa nahyi ak i ay tere, wa jazaa'i xayran ak pay bu baax, muy fayu tiyaaba, aw charran wala fay musiba. Soo baaxee Yàlla dana la fay yiw, soo bonee Yàlla dana la fay musiba. Lii mooy risaala bi. Daal di nag continuer moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif: wal ixtibaaraat wal lawazim wal muqtadayaat. Fa inna haadihi dawair dawair al umum al xalq wa tilka daaira al fadliya nag daaira ixtisaasihi wa istifaihi, fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala yubaali miman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Cheikhu Tidiane nee na ko fii nag la Ahmad Lo jël partie bii la Ahmad Lo jël. Déglu leen ko bu baax, lii moo ma ci yitteel. Tapote leen bu baax te partage. Lii moo ma ci gën a yitteel. Fii la Ahmad Lo commencé. Moom Ahmad Lo nee na daayira boobu Yàlla da ciy dugal min xalqihi. Léegi nag mu commencé moom Ahmad Lo: wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am la. Dëgg dëgg alxayr yaa ngi dégg de.
Fen gii nii, fen naka ngay jëlee risaala bu toll nii? Non, non, bàyyi leen ñuy wax, modérateur jaru ko. Xola, bàyyi leen ku ci commenté lu mu warta commenté. Xola, bàyyi leen ku ci commenté lu mu warta commenté. Ahmad Lo, Ahmad Lo laay teg saa yu ma gisee seen commentaire bu négatif, ma yàkkaat Ahmad Lo lu ko gën a bon foofu, ndax loolooy dagg seen xol yi. Man xam naa li dagg seen xol yi.
Oustaz Assane, Oustaz Assane, maanaam bu leen gars yi wàccee de, fi nga nekk a baax, xol yee commencé baax.
Xol yeey baax.
Muutu bi rek, muutu bi rek.
Wallahi.
Continuel, yaa ngi fu neex.
Parce que seen xol yi li koy dagg xam nañ.
Wala affaire bi da ngay gars yi dañ ko war a tuddee docteur Leelem Nestale. Continuel, fi nga nekk a neex.
Moom li muy fen, moom docteur Ahmad Lo, li muy fen, Yàlla xam na ne usine kii bi, Moussa, dugalaaleel ma balaa connexion bi dagg, dugalaaleel ma foofu ba ma pare, dugalaaleel ma foofu connexion en ligne, connexion en direct, parce que comme wifi bi moo dem, defal ma connexion un mois bi, Moussa.
D'accord, yaa Oustaz, waaw. Mais gars yi, ñu tapoter en 546 personnes actuellement. Nañ tapoter, nañ tapoter live bi yéeg. Ah gars yi, yéen a ngi nelaw de. Nañ tapoter, nañ tapoter.
Nañ ko tapoter, waaw, parce que mooy tax live bi ñoom dof yi ñi jot ci. Parce que docteur Ahmad Lo, fen yim fen ci téereem bi, téere boo xam ne, waaw, macha Allah, Serigne Khadim Bamba, jërëjëf, gis naa nga envoyé ma Wave, kontaan naa bu baax, yal na Yàlla fay la. Gis naa ko, gis naa ko, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Gis naa ko, macha Allah, yal na Yàlla fay la, jazakallahu xayr. Docteur Ahmad Lo, téere boo xam ne fen yi moo ëpp fen, fen, téere bi lépp ay fen la. Téere bi bu ñu ko doon calculer, bu ñu ko doon noté, 0 sur 10 lay am, zéro. Yéen ñiy wax naan bàyyil saaga bi te nga wax xam-xam, docteur Ahmad Lo moo njëkk a saaga te ngeen waxoo leen ko bàyyil saaga yi. Moo tax ñu koy saaga pour ngeen xam ne docteur Ahmad Lo fenkat la, ngeen wax ko mu bàyyi fen yi, ñi bàyyi ko saaga. Na bàyyi fen yi. Téere bi nee naa ko yow docteur Ahmad Lo, doo mës a, du ma mës a am ak yow jàmm ci dëkk bi fekk génne woo sa téere bi, nga taxaw ci dëkk bi jéggalu ko nit ñi li nga xas sëriñu jàmbur yi. Te fenkat bi, beneen fenkat bi, Omar Sall, doful jinne jàpp ko, xam na mu bu baax. Ba bu set su may laay mu coppooral fii ak foo kontam di seetaan ba laay bi jeex, te maa ngi koy gis. Doful jinne jàpp ko, xam na ne xam naa ko bu baax a baax a baax. Moo tax ñemut su toogee seen, suñ toogee seen jumaa yi commencé di jëw, di jëw, di fen. Suñuy xutba taxaw naan di woowoon na ma wala ku toll ni nangam. Dofut jinne jàpp ko. Waxoon naa ko benn jour, bis boo mësee prononcé sama tur, wax na ko su dul noonu, keroog ña ca armele di nga leen ñee, di nga ne su ma yëgoon dee démb. Xam na bu baax te xam na ne xam naa ko.
Yaa Oustaz, jox ma début numéro bi rek ma xam ban la si.
Mooy 78 bi.
D'accord.
593, waaw.
D'accord.
Kon docteur Ahmad Lo, lii nii mu def, xam nga bu ma commencé wax ba tey, ñoom doo ci gis ku ma ci tontu. Ñoom duñ ma tontu de. Dofuñ jinne jàpp leen. Ku nekk mën naa wax ñi di ko tontu ba mu des man. Man su ma waxee, maa ngi leen koy waatal ne amul ci ñoom kenn koo xam ne ñeme na cee tontu, amul. Omar Sall, li ma xam ci moom, xam nga waxoon naa fi ne maa ngi yore photom boo xam ne mu ngi sol culotte boo xam ne caleçon la, am ñu koy weddi, ma tegal leen ko fii. Omar Sall, li ma yore ci archive am, photo yum sol silib sax maa ngi ko yore. Dama ko xam, li mu nekkee woon caaro yëpp xam naa ko. Ah, bi muy nekk foofu.
Mais Oustaz, yooyu dugal ko.
dëkk nekk Palanteeram bi dafa féete côté terrain bi. Ba su set dañuy dem jël bal bi dóor ko ci fenêtre am bi tel rek mu génn dagg saagay ndey ak kilootam. Kon Ahmad Lo, te moom taxaw na ne maanaam docteur Ahmad Lo sëriñam la, fi mu ko teg tegu fa ku Yàlla bind. Ba bu amee fitna dootul am jàmm moom Omar Sall. Waa léegi nag naka lay jàppee moom sëriñu jàmbur, kilifa jàmbur yi di leen teg fitna moom? Te ñoom ku ci gën a yées sa morom. Omar Sall dégradé bu toog la daan watu, dégradé boo xam ne fii lay toll ni copp coppaaral ci kaw. Keroog tegal naa leen photo bi fii te maa ngi photo yi. Addinaam yëpp nawetaan la ko football, bàyyi ba nekk mag bëgg a taxaw fii di ñuy jaay, di faire le malin, di jaay affaire de saint. Maa xam lépp te nit ñi xam leen.
Docteur Ahmad Lo ñàkk ngorom, balaa may continuer ci risaala bi de ak wax yi mu waxat Cheikh Omarul Fouti yi, dama koy continuer. Waaye Ahmad Lo ñàkk ngor gim ñàkk ngor, te Yàlla wax ne wa awfu bil ahd fa innal ahda kaana mas'ula, dee leen matal kóllëre yi ndax man Yàlla dama leen koy laaj ëllëg yomal xiyaam. Ahmad Lo ñàkk na kóllëre, Ahmad Lo ñàkk na ngor, ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko jël yóbbu ko bitim réew mu jàngi, mu dem jàngi, jël loolu soppi ko ngànnaay, xam-xam boobu di ko xeexee yoonu murit, jàpp Sëriñ Touba ak yoonu murit di leen xas. Dem na ba wax ne seen jumaa yi, ñoom waa tasawuf yépp, seen jumaa yi boo fa jullee da ngaa war a kafaara, da nga war a kon fay julli, ndax julli ga wérul, ndax ay seytaane la ñuy jaamu. Ba mu ca paree, moo tax keroog ay 2022, waa 2022 bi mu jullee ci jumaay Tuubaa ja, wax ne jullee na fa, mbokkam yépp ne ko pourtant yow yaa ñu fi waxoon fii, lu tax nga jullee fa? Parce que waxoon nga ne jumaa jooju ku fa jullee amoo julli, jumaay Tuubaa. Te nee na fikra bii nga xam ne mooy fikra tasawuf, déglu leen lan la ci Cheikh Omar, lan la docteur Lee fenkat bi lan la wax ci résumé am ci tasawuf. Nee na lan moo tax a jóg tasawuf? Déglu leen ko ba tey, téereem bi de, téereem mu ngi nii. Ahmad Lo nee na inna al harakata suufiya, inna harakata suufiya tastaxdifu ila naqdil ural xaqida al islamiya hurwatan urwa. Ahmad Lo, sa téere bi di nga xam ne jekko nañ ko de. Ahmad Lo, yow ba ma jotee ci sa téere bi nga xam ne am nga problème. Yow téere bi dinaa ko topp ak yéen laay par laay ba téere bi jeex, ba téere bi jeex takk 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 takk, ngeen xam ne Ahmad Lo mooy faux docteur boobu agrégé en mensonge, expert en phénologie, fen rek lay def. Ahmad Lo nee na inna al harakata suufiya tastaxdifu ila naqdi al ura al xaqida al islamiya urwatan urwa. Urwatan urwa googu nag, xam nga lan lay firi, lan la ci jublu? Mu ne ah dëgg alxayri nee na loolu mooy tekki ne tasawuf bañuñ dara, tasawuf bañuñ dara dara. Foofu la dugalaale nag ne góor seeni frère dañuy takkante ak seeni sœur. Nee na ñun suñuy frère, ñun waa tasawuf, ñun góor ñi dañuy takk suñuy sœur di sëy ak ñoom, léeg-léeg sax ñi séq ak ñoom rapport sexuel te takkuñ, te même bu dee takk gi sax takk gi wérut, waxuma la ak njaaloo bi nag. Nee na ñun frère ak de frère ak sœur dañuy takkante. Docteur Ahmad Lo lii la wax. Yemut ci loolu de, waaye kii moo mën a fen. Yemut ci loolu moom docteur Ahmad Lo. Yéen booyam yi, golom yi doon def keroog vidéo, xawma waa ji sang néew xawma lan, nee na dañuy récupérer vidéo yi ma wax Ahmad Lo naka su dul noonu yëpp pour ñi man maa attaqué dal sama kaw. Xoolal, kaay leen ngeen toog ci laay bii dégg loo xam ne ba ngeen juddoo ba tey musu leen koo dégg, ngeen xam ne seen faux docteur bi moo dàq fen si àddina bi. Ma di ko wax ngeen di ko dégg te du ngeen ci man dara, te kenn ku ma ci tontu da nga réccu la doon juddoo. Man maa la ko wax, man bokkuma ak ñi ngeen di cappi cappee ci digg dëkk bi. Léegi docteur Ahmad Lo nee na kon inna al harakata suufiya tastaxdifu ila naqdi al ural aqidati al islamiya urwatan urwa. Nee na aqida bii nga xam ne mooy aqida tasawuf, maanaam araka bii nga xam ne mooy waa tasawuf, lii du téere keneen de, téere docteur Ahmad Lo bi la. Ahmad Lo, Ahmad Lo, alhamdulilah, courant ñëw na. Ahmad Lo, tey rek ngay dee. Courant bi ñëw na, xaar ma taal clim bi mu sedd, ma jàkkaarloog Ahmad Lo. Ahmad Lo tey mu dee de, tey rek lay dee nag tey.
Yow sax dafa mel ni gars yi xon yi dañoo yàqu de, xon yi.
Xon yi yàqu nañ.
Njabar ge
Fan yii yëpp dañ ma doon njabar nag, fan yii yëpp ci njabar ma lañ nekkoon, fan yii yëpp. Fan yii yëpp ci njabar ma lañ nekkoon. Fan yii dañ ma jekkoon de, dañ ma jàppoon nag.
Daf mel ni oustaz, gars yi daf mel ni kay seen njabar gi da laa jàpp. Yow da ngaa gëj a laay, gars yi kay seen njabar gi da laa téye.
Balaay bi tàngee lañ ma njabar. Ñu njabar ma rek, xoolal. Ñu njabar ma, ma sibiru fi, sibiru fi, girib fi girib bu métti.
Oustaz, naa la béggalee lu rëy rëy loo xam ne surprise lay nekk. Gis nga, bu live bi jeexee, naa la jël ci suuf. Fii ci Mauritanie. Naa la envoyé benn téere boo xam ne fen yi docteur Ahmed Lo yëpp daf koo dajji sànni ci àll benn par benn. Su ma la ko envoyé, naa la ko envoyé. Bu live bi jeexee, naa la jël ci suuf, sànni la téere bi nga xool ko, nga dem xool ko ci maktab bi, jël téere bi xool ko. Te ki ko bind fii ci Mauritanie la nekk, te Mauritanie naar 100% la.
Allahu akbar.
Incha Allah ba live bi jeex.
Léegi nag gis nga ko kon dëgg alxayri, yow boo paree da ngay ñëw nga indi nga yaatal yow it nga waxtaan. Incha Allah loo wax baax na, loo wax rek wax lu la neex, bul wàcc nag. Loolu moom dogaluma la ci ngànt, bul wàcc. Léegi nag bindal leen ma ci commentaire yi, docteur Ahmad Lo moo mën a fen. Ahmad Lo moo mën a fen, bindal leen ma ko ci commentaire yi ba ci kël maanaam yi dofam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñii gis ñii wax seen sëriñ bi moo mën a fen te mënuñ ci dara. Parce que Ahmad Lo dafa bind téereem di ñu xas. Gis nga baat bi mu wax Cheikh Omarul Fuuti yu, baat bi mu wax Cheikh Omarul Fuuti yu, ñemew maa wax baat bi ni mu ko waxee moom Cheikh Omarul Fuuti yu, ñemew ma ko wax, mais dama leen di wax baat bi ngeen dégg ko, ngeen xam ne baat bii la, baat bii la. Maanaam damir ji dama koy delloo ci Ahmad Lo, ngeen xam ne moom damir ji noonu la ko delloo ci Cheikh Omarul Fuuti yu. Parce que daf ne duul yi Ahmad Lo duul feni création yi, noonu la ko waxee, jël damir ja delloo ko ci Cheikh Omarul Fuuti yu. Man li may wax, li may laaj, man li may laaj mooy lan moo tax Ahmad Lo ñemee saaga Cheikh Omarul Fuuti yu, saaga yu mel ni depuis 92, njabootu Cheikh Omarul Fuuti yu toog di ko déglu, di ko seetaan, defuñ benn réaction. Looloo ma métti. Lu tax loolu? Man dama koy laaj, dama koy laaj. Lan moo tax njabootu Cheikh Omarul Fuuti yu gis lii nga xam ne moom la Ahmad Lo wax, murid yi li mu leen waxal ñëpp, murid yaa ngi ci internet bi di ko faj. Li mu waxal Cheikhu Tidiane, Tidiane yëpp jug nañ, njabootu Cheikh Omarul Fuuti yu kese ñoo jugut ci lii nga xam ne te li mu waxal Cheikh Omarul Fuuti yu sax waxu ko Cheikhu Tidiane. Cheikh Omarul Fuuti yu mi nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass mii bàyyi Baye Niass daf ko fonkoon, di bàyyi maam Khalifa Niass, gëm koo gëm a gëm ba ne Cheikh Omarul Fuuti yu mooy Cheikhu Tidiane nit ñu ñuul ñi. Ku mënta gis Cheikh Ahmada Tidiane, soo gisee Cheikh Omarul Fuuti yu, su la neexee waatal ne gis nga Cheikh Ahmada Tidiane. Moo tax suñ mësaan a tudd Cheikh Omarul Fuuti yu, Alaaji Abdoulaye Niass daf naan bëreet jug taxaw ngir fonk ko. Cheikh Omarul Fuuti yu moom Seydil Hadji Malick fonk ko ba fuñ ko tuddee moom it mu jug taxaw ne Cheikhu Tidiane a ngi noonu. Sunu mag ñëpp ormal ko. Ahmad Lo taxaw daal di ko saaga ay saaga yoo xam ne moo gën a ñaaw ñaaw saaga ndey, teg ko ci téere bi mu nekk 1992 ba tey. Ba léegi nii njabootu Cheikh Omarul Fouti yu kenn réagirut. Gis naa ko wax keroog wax bu am solo, mu commenté ko ci son vidéo bi ma mujjoon a def. Nee na o Ahmad Lo bu fekkee dafa saaga Cheikh Omarul Fouti, su ci état bi jugut, guerre civile lay doon par force. Guerre civile lay indi ci réew mi. Te njabootu Cheikh Omarul Fouti ci seen xam-xam ak mbaax waruñoo woon a seetaan Ahmad Lo fen fenam yu tooy yi ba pare di dund ci biir dëkk bi fii nu ko neexee di ko wëree ci dëkk bi sans ñu wax ko dara. Njabootu Cheikh Omarul Fouti, Cheikh Omarul Fouti yu ameel àddina yëpp ameel nañ ko njukkal, rawatina yéen ñi ay njabootam tey nekk fii. Ndax bi Cheikh Omarul Fouti yu di wax ci rimaax ci awliya yi bay wax asxaabu ko asxaab yi bi Cheikhu Tidiane doon wax, lan la Ahmad Lo indi? Page baa ngi nii, dama leen di jox référence par référence ci rimaax, ngeen dem seeti ko. Te docteur Ahmad Lo fii muy waxee ci page 34 bi, ci page 34 ba ca juz awal bi ci taqdisul asxaas, muy fenkatam bu fenam boobu, téere fenam boobu, téere ba boo demee ci page 34 ci taqdisul asxaas fi muy def taarifu tasawuf fi luxatan, maanaam taarifu tasawuf luxatan wa istilaahan, Boo demee di nga fa fekk nan la taarifee tasawuf moom Ahmad Lo moom, page 34 mu ngi nii. Gis nga ko ci taarifu tasawuf luxatan, parce que dalil par dalil, man duma leen wax di sànni, dama leen di jox dalil par dalil. Léegi nag ma commencé waat ko li ma leen doon wax. Gis nga bi Cheikh Omarul Fuutiyu di wax ci awliya yi, bay wax ci Cheikhu Tidiane, nga xam ne fu mu ko waxee rek dafay wax radiyallahu anhu wa ardaahu. Moom da koy yeggali, mustaw tudd Cheikhu Tidiane ci rimaax ba rimaax jeex te waxul radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon nag Cheikh Omarul Fuuti yu wax ba pare, Ahmad Lo saaga ko saaga yu métti ne fenkat baa ngi nii, kii mooy fenkat bi gën a mag ci tasawuf. Déglu li Ahmad Lo wax, téereem baa ngi nii. Ahmad Lo nee na ko: wa haadihi tarmimat wa talfiqaat laysa amran jadidan inda haulaai, lakinaha adatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Ahmad Lo nee na yii ay fen, yii ay tappale, yii ay création, koo xam ne day fen rek di créer rek di teg. Nee na waaye fen yii nga xam ne Ahmad Omarul Fuuti yu fen na ko, na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, nee na fen yooyu laysa amran jadidan inda haulaai. Nee na loolu laysa amran du mbir jadidan bu bees inda haulaai ci fenkat yi nga xam ne ñoo nekk ci waa tasawuf. Dégg nga, ndax fen yooyu lu tax du lu bees? Ndax lakinnaha li fi nekk aadatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na lii aada la, fen gi ñuy fen ñoom aada la bu yàgg boo xam ne ñoom ñu ngi koy donnee ci seen sëriñ yu mag yi, ci Seexu Tijaan. Ci maanaam fen yi ñu ngi ko jëlee ci seen sëriñ yu mag ya, muy Seexu Tijaan, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Omarul Fuutiyu ak Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass. Nee na fen yi yëpp, nee na du lu bees, ndax ñun suñ sëriñ yu mujj yi nekk fi, muy Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ibrahima Niass, Seydil Hadji Malick, nee na ñoom seen téere yi liñ ci fen yëpp ci tasawuf, fen ko, fenal ko Yàlla ak yonent bi, ñu ngi ko donnee ci ñoom Cheikh Omarul Fuutiyu ak Cheikhu Tidiane ak sëriñu tasawuf ñu njëkk ñi. Léegi lii lan moo tax mu saaga ko Cheikh Omarul Fuutiyu, njabootu Cheikh Omarul Fuutiyu nekk ci dëkk bi di ko xool, di ko déglu, di ko romb ci dëkk bi, di gis Ahmad Lo, di wax ak Ahmad Lo te tojuñ lu bonam. Njabootu Cheikh Omarul Fuuti yëpp ne noppi ci. Question ba point d'interrogation: lu tax ñuy noppi ci lii ñi leen xasal ngir jëf yu ñaaw yi ak wax yu ñaaw yu bon yi Ahmad Lo wax? Kon nee na kon wa haasihi tarmimaat, lii du beneen téere de, moom la, moom la, moom la taxdisul asxaas. Nee na waxi Omar Fuuti yi nga xam ne ay fen la, wa haasihi tarmimaat wa talfiqaat. Tarmimaat boo koy firi mooy jaxase la bëjë fen, maanaam ku dajale fen yu bari, ku dajale fen yu bari jaxase ko rek sànni ko nit ñi, di leen gëmloo ne loolu dëgg la. Loolu la wax ci waxu Omar al Fuuti yi. Nee na waxam yii mu wax, wa haadihi tarmimaat wa talfiqaat, maanaam duul yii, maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, duul mooy ay duul, kuñ ne duul, ñi ne duul yii mooy fen yi, mooy talfiqaat. Mu ne wa haadihi tarmimaat wa talfiqaat laysa amran jadidan inda haulaai. Nee na fen yi ak labajee ak duul yi du lu bees ci waa tasawuf. Ngeen baal ma ci saaga yi, moo ko wax. Man dama répété li mu wax parce que tollatuñ jamonoy maslaa, dañuy wax li fi nekk, naan ay wax na ne wax yi du dëgg, yu safaanu. Déedéet, dama leen di wax lii dëgg, nii la ko waxee moom, noonu laa koy waxee. Kon nee na lii seen fen yi ñu def laysa amran jadidan inda haulaay. Man saa yu ma taalee laay benn par benn laa leen di détaillé ba ñëpp jot ci, ñëpp dégg ndoor, nga xam ne ki jàng ku jàngut yëpp dina xam. Wax ko, firil leen ko. Nee na kon laysa amran du mbir moo xam ne amran mbir la jadidan gu bees, seen fen yi du lu bees, ndax lakinnaha, nee na du lu bees inda haulaay ci waa tasawuf. Ñoom fen du lu bees ci ñoom, ñoom ñëpp ay fenkat lañ, ndax lakinnaha aadatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na fen yi ñu ngi ko créé, ñu ngi ko donnee ci seen sëriñu mag yi. Ahmad Lo, lii nga wax nii kaw bu suuf yëpp ay fen la, fenkat nga, maa ko wax. Kon nag fen yi nee na, te nee na ñi ci dàq fen mooy tarixa Tijaan. Léegi nag ma ñëwal la nag li docteur Ahmad Lo Fenal Seexu Tijaan te ma ñëwoon ci sànq, mais courant bi coupé woon. Ma indiwaat ko ci ni mu leeree ni ngeen mën koo dégg, ngeen gis mbind mi ba pare tafal leen ko fii ngeen di gis. Ahmad Lo dafa jël benn risaala la tax mu ne Seexu Tijaan dafa jëloon benn buur bëgg lu ko neex ba tax mu di ko fenal. Nii la ko Ahmad Lo waxee. Nee na Seexu Tijaan dafa jël benn buur bëgg lu ko neex tax mu di ko fenal, di ko garanti aljanna. Ahmad Lo lan la wax? Ahmad Lo nee na Seexu Tijaan dafa bind buur bi ne ko: yow buur bi, maa ngi lay bégal ci nga dugg ci tarixa Tijaan. Tapote leen bu baax. Duggal ci tarixa Tijaan, ndax tarixa Tijaan soo ci xasee ba dugg, yow loo defati amul bàkkaar. Su la neexee njaalool ak sa yaay amul bàkkaar, njaalool ak sa sœur amul bàkkaar, njaalool ak jabari jàmbur ba pare dem jiite ji jumaa te doo sangu. Nee na lii la Seexu Tijaan garanti buur bi. Damay wax fan la Ahmad Lo commencé, fan la jël ci risaala bi. Risaala bu gudd la, risaala bi ak a gudd. Damay lire risaala bi ba pare wax leen fan la Ahmad Lo dagg. Léegi dama leen di njëkkeel sax fi risaala bi commencé. Te jël sa micro gaaw. Fi risaala bi fan la Ahmad Lo jël, fan la Ahmad Lo commencé ba pare nag doog leen a wax commencement risaala ba nam soree la Seexu Tijaan wax ak lam yedd buur bi. Su ngeen ko dégloo ngeen xam ne mosu leen a gis nitu diine buy digal kilifa di ko wax wax yu dëgër yi, di ko yedd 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 gu dëgër gi. Li Seexu Tijaan wax buur boobu, Ahmad Lo ñemewu ko wax Jomaay mii, te buur boobu ëpp doole Jomaay. Donc Ahmad Lo moo tax ay bàkkaar dafa bon ba daf lay ñuulloo. Ñoom ñëpp bizarrement koo ci gis kanamam gi comme dibi bu xëm, dibi bu xëm. Ñoom ñëpp ay dibi yu xëm lañ. Dégg leen kon Ahmad Lo fan la commencé ci risaala Cheikh Tidiane bi. Mooy fi muy waxee ne daairatu ixtisaasihi wastafaihi fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am la aminta aja sirat al mustaqim am saqata min amaasi fi tariqi alwaxim wa man waqa fi hadihi daaira min alxalq kamurat lahu shaada fi l axira bila shawbi alamin wala tarwiya. Lii la Ahmad Lo dagg ci risaala bi. Te risaala bi commencé wut fii de, fii ak ñaan la. Partie bi maanaam Cheikhu Tidiane daf doon ñaanal buur bi, wax na ko lim koy wax, yedd ko ba pare di ko ñaanal. Ñaan ga sax nag Ahmad Lo indiwut lépp, dafa dagg ñaan gi encore. Kii mooy trian. Ahmad Lo vrai trian la. Te ñaan gi ci boppam su indi woon ñaan gi yëpp da ngay xam ne Cheikhu Tidiane day ñaan, waaye dafa dagg ñaan yi. Ñaan gi ci boppam Ahmad Lo daf koo dagg indi ca la ko neex. Léegi nag xaaral ma wax leen fan la risaala ba tàmbalee. Risaala bi fii la tàmbalee. Commencement risaala bi lan la? Cheikhu Tidiane daf ko yedd. Déglu leen li nga xam ne moom la Cheikhu Tidiane wax buur bi, ndax yéen gisagum ngeen benn sëriñ bu ko ñemee wax buur. Déglu leen, Cheikhu Tidiane daf ne ko: amma ma aizuka bihi fasma ma yaquluhu rabbuna wa kafa bihi waizan. Ya ayuha allazina amanu taqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Muy suratul ashri aya 18. Daal di ne ko: i'lam annaka fi martabatin qad hawat maa la yuxaata bihi min alxayraati wal buruur wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min albalaa'i wa shuruur. Lii la ko Cheikhu Tidiane wax. Nee na ko: ah yow buur bi de, xamal ne maa ngi lay waar te di la yedd, maa ngi lay waar te di la yedd. Amma ma aizuka bihi fasma, na nga déglu nag, na nga déglu bu baax, maa yaquluhu rabbuna, Yàlla sunu borom mii li mu wax. Na nga déglu bu baax li Yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom li mu wax ci téeram bu tedd bii. Yàlla wax na ne: yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Yàlla, taqullah, na ngeen ragal Yàlla, Wal tanzur, na ngeen xool, maanaam nafsun maa qaddamat li gadin, na ngeen xool li ngeen ni jiital ëllëg ci seen bàmmeel. Maanaam yow buur bi, xoolal sa bàmmeel, li nga fay jiital ci lu baax, jëfal lu baax nga dawal ko, jiital ko ci sa bàmmeel ngir ëllëg moom laa jëriñ. Aaye bii la tàmbalee risaala bi moom Cheikhu Tidiane. Daldi nag ne ko i'lam, na nga xam ne annaka, yow buur bii, yaa ngi nekk fii martabatin qad xawat maa laa yuxaata bihi min al xayraati wal buruur. Yaa ngi ci diggante ñaari marta boo yoo xam ne benn bi mu ngi nekk ci teraanga goo xam ne gu yaatu la, goo xam ne amut fu muy yem, du jeex. Waaye nag wa jamaat maa laa yantahi ila gaayatihi min al balaa'i wa shurur. Yaa ngi ci beneen martaba, beneen bu la féetee nday càmmooy, boo xam ne yaa ngi ci martaba boo xam ne bu musiba Yàlla yëpp, musiba yeeg mbugalu Yàlla yëpp mu ngi ci sa kanam. Su fekkee da ngaa jubal, da ngaa réeral, da ngaa dëngal. Soo jubalee, yaa ngi ci martabay ngëneelug Yàlla goo xam ne amul fu muy yem ci mbaax ak teraanga, muy aljanna joo xam ne ju lëw la. Waaye boo bonee wala nga dëngal, yaa ngi dem ci martaba boo xam ne yaa ngi ci taxaw ci martaba boo xam ne musiba al àddina yëpp ak àllaaxira ak mbugalum Yàlla, yaa nga cay dem di ci sóobu te yëgoo ko. Lii ndax gis ngeen ku ko ñemee wax fii ab président? Léegi nag yemut ca de. Mu ne ko lii yëpp boo ci bëggee mucc nag, yow Cheikhu Tidiane, wa anta waaqifun baynahuma, yow nag yaa ngi ci diggante ñaari martaba yooyu. Ndax nee na ko anta, mu ne ko i'lam annaka fi martabatin qad xawat maa la yuxaata bihi min alxayraati wal buruur wa jamaat maa la yantahi ila gaayatihi min al balaa'i wa shurur. Kon ñaari martaba yooyu, fa anta waaqifun baynahuma, yow nag yaa ngi ci diggante bi, soo yeboo nag nga jubal. Kon nag xam nga lan moo la ciy dimbali? Tapote leen mu yéeg. Kon xam nga lan moo lay dimbale ba nga mucc ci martaba bu bon bi? Kon nag fa raqibillaha fi qalbika, sa xol yépp na nga ko jël jébbal ko Yàlla. Gis nga ko de, wax day am dalil. Kon sa xol yépp na nga ko jël nga jébbal ko Yàlla. Te nag gis nga nit ñi nga yilif nii, wanzur ila xalqillaahi, na nga xool mbindeefi Yàlla yi, mbindeefi Yàlla yi, na nga leen xool bi ayni shafaqa, na nga leen xool bëtu yërmande, na nga leen yërëm, na nga leen jéggal te bul diisal ci seen kaw. Daldi nag ne ko na nga yërëm ñi nga yilif, yërëm seeni du'afa, mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole ci yow, yërëm leen. Waa léegi dama leen di laaj, ndax lii mooy garantie ni àjjana? Léegi ana garantie àjjana fii? Ana garantie àjjana ba tax docteur Ahmad Lo di feneen Cheikh Tidiane naa daf doon garantie ni aljana? Léegi ana garantie bi fii? Ndax nit koy jay wala nit koo bëgg lu ko neex, ndax di nga ko wax lii? Ndax boo bëggee jay nit wala nga bëgg koo dox ci ginnaawam di ko dunguru, ndax di nga wax lii ab buur? Ahmad Lo, mag du fen, bàyyil sa fen yi, lii nga fen yi ëpp na. Lettre bi nag, risaala bi continuer. Cheikh Tidiane ne ko i'lam, na nga xam ni, i'lam anna lillahi subhanahu wa taala daairatan tusamma ad-daairata alfadliya, wa tilka ad-daaira maknuzatun min waraai xutuuti dawair allati hiya dawair al amni wa nahyi wa jazai xayran aw sharran wal ixtibarat wal lawazim wal muqtadayat. Fa inna hadihi dawair dawair al umumi al xalqi, wa tilka daaira al fadliya nag hiya daairatu ixtisaasihi wa istifaihi, fa yadahuha liman shaa min xalqihi wala wa man wala yubaali mimman kaana fiha aw wafa bil uhudi am la, am intahaja sirat al mustaqim am saqata min al maasi fi tariqi al wahim. Wa man waqaa fi hadihi daaira min al xalq kamurat lahu shahaada fi l axira bila shawbi alamin wala tarwiyan. Lii la ko wax, ne ko nag gis nga yow buur bi, gis nga ñaan gu gii ma la ñaanal nii ak lu muy rëy rëy, xamal ne du lu jomb de. Yàlla tëlewu ko, Yàlla mën na koo def, Yàlla mën na koo def. Ndax fa inna lillahi subhanahu wa taala daairatan, mën na lii ma la ñaanal nii, yomb na Yàlla, am na ko. Ndax fa inna Fa inna lillahi subhanahu wa taala daairatan tusamma daairatul fadliya. Nee na ko du lu jomb de, ndax Yàlla am na daaira boo xam ne daaira ngëneel la, kum ca sóob rek xoolatu dara ci sa lu bon. Te effectivement amul benn borom xam-xam bu wuutee ci lii. Léegi risaala bi mooy premier lu kon docteur Ahmad Lo dagg tuumaal ko Cheikhu Tidiane. Kon tuuma gi moom set na, dëñ na, bii moom féete na boor. Kon képp ku déggati mu wax ci docteur Ahmad Lo, képp ku déggati mu wax ci Cheikhu Tidiane li docteur Ahmad Lo wax, xamal ne yow boo ko gëmee wala nga di ko déglu sax, yow la neex. Mais wax ji mu ngi nii, lii la Ahmad Lo dagg tuumaal ko Cheikhu Tidiane. Daal di nag jël waxu Cheikh Omarul Fouti gi nga xam ne mu ngi nii, mu wax ko ci Rimaax. Ma ñëw ci Ahmad Lo, yow di nga xam ne fii wundu du fi naanee ñeex, wundu du fi naanee ñeex, te Ahmad Lo wundu la, wundu la, fenkat la, di bind téere bëgg doctorat, tax ngay fenal sa magi réew ñoo xam ne li nga doon ñoom ñoo la ko def. Téereem bi nag nee naa leen ba sonn, mosumaa gis nit ku bind téere cim réew, bind téere te ñemewoo jàngale téere bi ci réew mi. Wundu, wundu, kii laajte lan mooy wundu. Wundu mooy muusu ñuul yooyu noonu nga xam ne sàcc rek la ñuy def. Wundu mooy muus yooyu nga xam ne fuñ kër guñ dugg jën du fa des. Loolu mooy wundu.
Oustaz Assane, ba man maa ko mën a wax luy wundu nii may wax ak yow nii, wundu laa nekk di, wallahi lazim wa rabbul kaab di Dàqe ndax dafa am lu ma def fekk ndawal la, xool wundu ba ñëw.
Jërëjëf. Leeralal loolu, leeralal ko, leeralal ko wundu bi.
Wundu moom la waa Dakar yi di wax muus. Waaw, moom la waa Dakar yi di wax muus, loolu mooy wundu. Yow gis nga sànq, gis naa kuy commentaire di wax naan waxal rek te bàyyi saaga. Xanaa xamuñu Ahmad Lo saaga ko, loolu tiyaaba la.
Tiyaaba la, jaamu Yàlla.
Loolu maa ko wax. Waa bi bu ci bëgg a xam dara na ma wax. Ma ne Ahmad Lo saaga ko tiyaaba la. Wasalaam. Continue Oustaz Assane.
Ñemewuñ ko de, ñemewuñ la cee woo de, parce que ñoom dofuñ jinne jàpp leen, xam nañ kër gu am xaj. Moom dafa ñëw rek agrégé, am doctorat wu fen, de une première ci histoire àddina. Ku am doctorat wu fen mooy docteur Ahmad Lo, parce que téere bi li mu ci wax ay fen la, te ci la amee doctorat. Kooku kay ki am, xam nga, doctorat wu fen kenn rek ko am ci àddina bi mooy Ahmad Lo. Ahmad Lo rek moo am doctorat fen kese. Wax leen moom ku ngeen ko am, gisu leen ko ci keneen. Ah, yow dafa feni ci nga amee doctorat, te yow mu wóor la ne da ngaa fen, nga nekk kazaab maarufan bil kasbi, nekk fenkat boo xam ne ñëpp xamee nañ la fen, nga bind téere boo xam ne ñëpp fenal nañ la ci. Dinaa ñëw nag ci Omar Sall, fen yim fenal sama sëriñ Imam Moustapha Gueye, parce que def na fi benn waxtaan bi Imam Moustapha Gueye génne àddina, naan taqdisul asxaas mu ngi ko njëkk a déggee ci Imam Moustapha Gueye. Day duul, astafurlah. Imam Moustapha Gueye ne moom bu ko nit fenalee rek sama xol bi tàng, astafurlah. Dafay fen de. Imam Moustapha Gueye conférence def na gàmm ci boppam, def na conférence di wax ne maa ngi gis téere boo xam ne docteur Mouhamad Lo moo ko bind, docteur Mouhamad Ahmad Lo moo ko bind, lam ca yàq Cheikhu Tidiane, lam ca yàq Cheikh Omarul Fouti ak sunu magu réew. Nee na lu weñ wu ca dal dee. Dama ko yërëm sax nag, moom Ahmad Lo, dama ko yërëm, ndax fen yim ci fen, bàkkaar boobu dana ko topp ba yomal xiyaam mu dajeeg boromam. Lii la Imam Moustapha Gueye wax ci docteur fenkat boobu. Ba mu koy wax Cheikh Modou Mamoun sax ne ko sama son bi dafa dem, yéen a ngi may dégg bu baax.
Oustaz, ñu ngi lay dégg bu baax, waaw.
Waaw, mu ngoog. Ba Modou Mamoun di ko wax ne ko, mu ne ko Modou Mamoun, yaa ngi amoo woon téere bi ci sun kanam, ci sun kanam ñu fekkee. Mu ne ko waaw, téere bi da amoon naa ko, waaye dama ko commencé lire, gis wax yu ñaaw yi, ma sànni ko. Mu ne ko déedéet, waroo ko sànni, da nga koy lire ba xam li mu wax, nga déglu ko. Li mu wax, wax yu ñaaw la ci wax. Vidéo bi naa ko dugal. Omar Sall taxaw di fen, Ay taalibe topp ko, nekk ay xajam di ko bowal ci ginnaaw mook docteur Ahmad Lo ñii. Gis seen sëriñ si bés bu set ñi fen, ñi tegal leen fen wi fii te duñ ba, duñ leen ba. Man ay dalil laa leen di, man du ma ñëw wax sànni de, dama leen di wax indil leen ay dalil. Léegi nag wasifa mu fenal ci nag tiijaan yi. Allahu akbar, dëgg déglul li nga xam ne moom la docteur Ahmad Lo fenal tiijaan yi ci wasifa gi. Yéen ndekk kenn xamu ci woon ne docteur Ahmad Lo wax ju ñaaw ñii wax na ko fii, wax na ko sun sëriñ si. Xam nga lan la wax ci wasifa gi? Allahu akbar. Xaaral ma njëkkeel la fii li mu wax ci aqida tasawuf ba pare indil leen lan moo tax mu wax ko ci tiijaan yi ci wasifa gi. Nee na Ibn Ahmad Lo mu ngi wax ci juzu awal bi ba tey, juzu awal bi, juzu awal bi mu ngi wax ne inna xarakata suufiya tastahdifu ila naqdi al ural xaqida al islamiya xurwatan urwa. Lii la bind. Nee na inna xarakata suufiya, inna al xarakata suufiya tastahdifu ila naqdi al ural xaqidati al islamiya urwatan urwa. Dem na ba ne ñoom duñ julli ci mbooloo, duñu julli juma, frère ak sœur dañuy sëyante ci seeni biir, dañuy njaalo jiite juma te duñ sangu farata, duñ sangu janaaba, et cetera, et cetera. Te tasawuf li ko tax a jóg yépp du lenn lu mooy màbb aqida, li nga xam ne mooy njàngaleem sharia ak aqida islamiya. Sharia boobu nag la tasawuf ñëw pour dajji ko, màbb ko ba dootul amati ci àddina. Nee na loolu moo tax a jóg tasawuf. Lii ay mbindam la nii, ay mbindam la nii, mu ngi nii ma tiim. Te man li may def mooy li gën a jafe. Damay wax seen mbind sëriñ bi Ahmad Lo. Nañ ma indil ne ma Ahmad Lo bindu ko ci téere bi, ku ko ci indi. Ahmad Lo sax ñemewu ko. Ahmad Lo sax ñemewu ko. Léegi yamut ci noonu de, nee na xaqida tasawuf, arakatu suufiya, du lenn lu mooy dafa ñëw pour màbbu aqida al islamiya. Moo tax mu ne ko inna al xarakata suufiya tastahdifu ila naqdil ural aqidati al islamiya urwatan urwa. Urwatan urwa googu nag moo dugalaale yu ñaaw yëpp yum ñu waxal. Léegi nag lan la wax ci wasifa gi? Nee na dem na ba tiijaani jël aqida bu ñaaw boobu, aqida bu ñaaw boobu ak gëm-gëm bu ñaaw boobu, mawqif bu bon boobu. Nee na dem na ba tiijaani yegg nañ ci dof ak mën a fen ba suñuy wasifa ba lal seen malaan, weñ su naawee dal ci kaw malaan ma, dañ koy taawil, modifié ko ne yonent bi mooy weñ wi. Ahmad Lo moo mën a fen. Nee na tiijaan yi saa yu ñuy wasifa ba lal seen malaan yi ba commencé, nee na suñ commencé seen fen yooyu, muy seen malaanu fen yooyu, nee na su weñ naawee sax, weñ yi naaw nii, weñ bu naawee ba ne cëpp ci kaw malaan ma, dañuy tudd Yàlla ne yonentu baa ngi nii, yegsi na, mooy weñ wi teew na. Ahmad Lo, yaa mën a fen. Mag du fen, parce que mënoon ngaa fen tuuti sax, ñi am dëgg yuñ gis ci téere yi yuñ la mën a jéggalee fen yi, mais téere bi dëgg ci amut, téere bi lépp lépp fen la. Te ay xale yu xonq cur ñoo ñëw tey di liir sa téere bi, gis sa faute yi, gis sa erreur yi. Xam nga ñoom amuñ luñ ma waxal. Su ma leen téyee xaw leen a rey, xam nañ ne bu ma leen téyee suqi laa leen di def bañ set wecc, ma saaf leen. Ñoom xam nañ ko sax, parce que bu leen gaa yi di dajji, dañ leen di dajji ñi xëm, comme ni sama xarit bi Moussa doon wax, yaa Moussa, dañ leen di dajji bañ xëm, ñi ximmale ko après jógaat. Man dama leen di rey, faat laa leen di def, dama leen di suqi bañ set wecc, saaf leen bañ ñor, sànni.
Rendi rek, rendi rek moo baax ci ñoom.
Rendi rek. Ñoom xam nañ ne bu ma leen téyee rek ñi dee. Te man seen mbind sëriñ laa leen di, moo tax bañ amagul luñ ma wax, dañuy dem def seeni vidéo, dagg samay vidéo nu leen neex, yu vidéo ancien ya de, du yu mujj yi de, ancien vidéo ya di ma ci recadré naa dañ may corriger. Ah, aaya bi déggal ni nga ko waxee, ñi jay am seen benn gone guñ ci jayoon naan ko Oustaz yow sa ndongo li si, ni ma ne man maay ndongom si, di ko jay naan ko sa ndongo si. Waaye ba ma ko jàppee ba bàyyi ko keroog, dama ko ñaf ba muy bëgg a dee te sama loxo laalu ko. Dama ko ñaf ba muy bëgg a dee te sama loxo laalu ko, bañ tuddee ko Bolt. Du ma tudd turam fii sax di ko may importance. Dama ko ñaf ba muy xoolee benn bët. Yow koo xam ne nee nga man maay sa ndongo si te ñemewoo jàkkaarloog man. Ahmad Lo sax ñemewu la jàkkaarloog moom. Ñoom man damaa def défi.
Man li ma wax c'est simple. Ku bëgg a débat ak man, ñëwal, maa ngi nii. Te it wooteel télé bu la neex, ma ñëw ñu jàkkaarloo. Naa la futti ci télé bi ba nga mel ni picc muñ suqi, picc muñ wesam, ginaar guñ wesam ba mu set. Xam ngeen wesam? Wesam mooy ginaar goo xam ne rey nañ ko ba pare, ñi daal di ko suqi, waaye suqi bi des naa set. Ñi daal di tàngal ndox mu tàng, ñi daal sotti ko ci pour karaw yi dëñ, ñi mën koo dindi, weesam ko, nga xam ne soo paree doo bàyyi dara, fenn du am karaw. Noonu laa leen di def ñoom. Léegi nag wasifa gi kon, Ahmad Lo nee na, bind leen ma ci commentaire yi: Ahmad Lo bàyyil fen. Instant yi ñu ngi ci 22h40. Félicitations, ci même pas une heure de temps fexe ngeen ba, ci une heure de temps fexe ngeen ba am 300 000 tapotage. 500 000 laa soxla balaa 23 heures, parce que balaa 20 minutes na 500 000 yi mat. Léegi nag Ñu tapoté.
Ñu tapoté, ñu tapoté, ñu tapoté. Live bi yéeg.
Tapoté bi yéex na de, nañ tapoté bu baax. 675 personnes ñoo ngi fi. Léegi nag xayla laa gi ñuy wax, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah gi ñuy wax, allahu gi ñuy wax ci wasifa, kaay ma layal leen ko lay goo xam ne amaan na sax mosoo koo dégg, ndax ñoom nee nañ Allah allah gi ñuy wax, nee nañ loolu biddaa la, waruñ ko def, mooy wasifa gi ñuy def. Ba docteur Ahmad Lo daal di jël ne tiijaan yi yegg nañ ci mën a fen ak aqida bu ñaaw, suñ lalee seen malaan wasifa yi rek pare nañ pour fen. Ba ñoom dañuy jël seen malaan mu weex moomu lal ko ba su weñ naawee dal ci, ñi taawilee ko ne ko yonentu bee teew. Suñ kontee weñ yi ba muy juróomi weñ, ñu ne yonentu baa ngi nii, Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune, ñeenti saaba yi ak yonentu bi, ñoom ñëpp teew nañ ci biir wasifa gi. Léegi nag mu ne moo tax ñi dem ba seen araka boobu yegg ci ñiy tudd Allah Allah googu noonu ci wasifa, te Yàlla diglewu ko fenn. Lan yanzilullahu biha min sultaanin, Yàlla indiwu ci benn lay, amut. Loolu baaxut. Déglul ma layal ko ci Alquran. Yàlla lan la wax ci Alquran? Qaala lahu taala, Yàlla dafa wax ne: udu llaha aw udu rrahman ayyama tad'u fa lahul asmaul husna. Alquran la. Yàlla nee na: udu llaha, na ngeen woo Yàlla, aw udu rahman, wala ngeen woo ko sax ci rahman. Waaye nag ayyama tad'u, fu ngeen ko manti woo ak benn tur bu ngeen ko manti woo rek, xam leen ne fa lahul asmaul husna, Yàlla moom moom tur yu sell yooyu. Tur wu ngeen ko woo rek moo ko moom. Ah, Yàlla nee na woo leen ma ci tur bu leen neex. Yow nga woo ko ci Allah, te Allah di turu Yàlla, nga ne waruñ ko cee woo. Aaya Alquran a ngi nii, layal na wasifa. Dégg, jëlal, mu ngi noonu. Aaya Alquran a ngi nii, moo layal wasifa. Ñiy saaga bu leen leen bloqué de, bu kenn muté kenn kenn. Tey live ouvert la, bu kenn muté kenn. Ñi toog fi di wax lu leen neex. Saa yu ma gisee ku wax ci tasawuf wala mu wax ma lu ma naqari, ma sangaat Ahmad Lo, futti ko ba mu set, teg ko fii, suqi ko ba mu set, wax ko luy tàkk te du fay. De leen commenté rek. Ñoom ñi commenté di ñuy saaga ñun, bu ci kenn muté kenn, bàyyi leen ku ci commenté wax ma lu ma war ta wax wala mu wax ko ci sunu mag ñi, ma tegaat Ahmad Lo ak ñu Omar Sall, futti leen, duma leen ba ñuy bëgg a dee, futti leen bañ set wecc, teg leen fii tey. Ndax nag walakum fil qisaasi xayaatun, Yàllaa ko wax. Yàlla nee na bindal naa ci yéen ngeen fayu. Kon nag damay fayu. Moo ma saaga ko, ngeen saaga ma, ma saaga seen sëriñ, mu jeex tàkk. Yéen xamu leen ko am yar. Kon nag yeexu, kon Yàlla nee na na ngeen ma woo ci Allah wala Rahman, te bu ngeen ma ci manti woo rek, man maa yelloo tur yi sell yooyu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na, ñii di bu ñuy ñaan di wax Allah ya Allah, ñii di wax yaa Rahman. Lan moo sababu nuzul aaya bi laa leen di wax. Sababu nuzulu aaya boobu, udu Allah, ñii saxaaba yi, ñii di ñaan ci yaa Allah, ñii di ñaan ci yaa Rahman. Yow yéeféeri Màkka yi, kufaaru Màkka yi dañoo ñëw ne: ah, Muhammad de moo doon woote woo Yàlla kenn, léegi am na ñaari yàlla nag far, ndax am na Yàlla ju tudd Allah, am na Yàlla ju tudd Rahman. Yàlla wàcce aaya ji.
Udu llaha aw udu Rahman ayyama tad'u fa lahu al asmaul husna. Woo leen ma ci Allah wala nga woo leen ma ci Rahman, fu ngeen ma mënti woo ak tur wu ngeen ma woowee, nee na ya man Yàlla maa yelloo tur yi sell yi. Kon kooku nag tur yi sell yi ak melokaan yu rafet yëpp Yàllaa ko yelloo. Te ku ne xam na ne Allah ci turu Yàlla yi la ñin ñi lal malaan di wasifa naan Allah Allah, nga ne du fi amee, yéeféer nga, yaa ngi tere lu Yàlla digle. Kon nag balaa muy ñëw ci yim waxal nag yeneen yi ba pare indi ci waxu Cheikh Ahmadou Bamba, layal ci yi ma ciy layal ak fa mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Serigne Touba Xaadimu Rasul, ak fam na màggalee yonent bi ni mu màggalee Yàlla, ma indi ko teg ko fii. Dañuy jox ñenn kàddu en attendant ma indi nag dugg ci loolu, teggi tuuma yi mu fenal Serigne Touba encore. Danaa ko teggi tuuma Serigne yëpp incha Allah. Fen rek la Ahmad Lo di def. Kon Moussa, mën nga joxe kàddu, avocat mën nga ñëw.
Waaw, avocat mën na ñëw.
Après dëgg doog a ñëw incha Allah. Bu ko defee ñaatal ay Moussa, mën ngaa joxe kàddu incha Allah.
Waa, na avocat ñëw, na avocat ñëw.
Avocat dafa mel ni dafa jàpp.
Kon dëggal mën na ñëw, dëggal mën na ñëw.
Maaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sama sëriñ.
Oustaz Assane, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Wallaay di la delloo ziar, macha Allah. Xanaa joom mi nga de.
Nañ diggante am mbégte nag, am naa mbégte lool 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 lool.
Ndeysaan, maa la gën a kontaan trop.
Ndax liggéey bi lii rek la. Mooy fexe ba golo yi rax nit ñi ñu seppi leen, wane ne ay golo lañ. Golo nag boo ko sololee ñetti abdu golo nga costumal ko, takkal ka cravate, du ko teree nekk golo. Te wahabiste ñoo gën a garaaw sax golo ci toolu xaal.
Wallahi dëgg la.
Ndax ni ñuy yàqee pas-pas ba pare, seen ñemek Yàlla fi mu toll, seen degré ñeme Yàlla fi mu toll, man lu may éem la. Pourtant docteur Lo mii nga xamante ni moom nga teg fii téeram muy Taqdis, bañ ko fi sonalee ni lim bind ba affaire yi tar, boo ngeen fàttali ko, def na benn sortie di setal boppam.
Bay jooy.
Waaw, naan jaamu Yàlla bi ñu tuumaal. Léegi man, est-ce que moom bu fekkee njabootam yi yéen a ngi may dégg, docteur bu fekkee ni moom am na tuuti ngëm Yàlla ak tuuti ragal Yàlla bu nekk ci xolam, téere bii du génn kon wax ni moom bindut ko, na wax ne bindu téere bi.
Wala mu ne parti yi mu ci waxal ni man waxuma.
Bu fekkee ne téere bi téereem la, wax yii nag lu ko ci dugal. Waaye nag boo ko waxoon mu taxawaat ni du moom, parce que ñoom loolu seen habitude dafa bokk ci seen pas-pas. Nga xam ne ni ñuy nattee seen ay imaan mooy nangoo mën a fen, nangoo wax lu dul dëgg. Fen fen la rek, tudd leneen lu muy fen.
Fen la, fen fen la rek.
Beneen bi mooy maa ngi ci doon waxtaan ak Serigne Mouhamed mii. Seetlul, jël nañu benn baat di ko tuumal ahlu tasawuf, di leen ko tuumal, di leen ko tuumal ba sens bi ñu jox baat bi, sens bi ko ahlu tasawuf joxoon, sens bi passé mooy baatu wahdatul wujud. Ñu jël maanaaw ittihaad di ko bëgg méngaleeg maanaaw wahdatul wujud, di jël maanaaw xulul di ko bëgg méngaleeg loolu, te loolu bokkut ak dara, jotewuñu dara. Gis nga métier boo gis ci àdduna, oustaz, métier boo gis ci àdduna, métier bi am na langage yu boppam.
Istilaahan.
Dama lay jox benn exemple rek. Tey si tey da ngay dem hôpital, yóbbu sa malade, ñu bindal la ordonnance. Xoolal nga jàng ba yëy say këyit, mais ordonnance bi la bindal mënoo ci lire ñaari baat. Te pourtant boo ko indee ci biir pharmacien bi, boo ko joxee, xool du ko sax xool xool bu yàgg, day def nii rek ni xoolal foofu nangam ak nangam nangam, parce que xam na ko. Lu tax? Parce que langage bi ñuy utiliser ñoom ak façon waxin bi ñuy utiliser ñoom, loolu seen domaine la. Ku bokk ca domaine bi da nga koy xam. Tasawuf itam dañoo am seen ay mustalahaat yoo xam ne dañ koo am. Te pourtant est-ce que xam nga ne waa tasawuf mustalahaat yooyu ñu am ba di ko waxee ba nit du ko comprendre, nga xam ne buñ la firilul seen wax yi doo ko mën a dégg, loolu ñoom ñu ngi ko royee ci Yàlla. Ñu ngi ko royee ci Yàlla de. Waaye yow saar bi nga xam ne mooy bopp ak kaamil gi du Baqara la. Baqara lu mu tàmbalee alif laam miim.
Firikat yu bari lu bu ñuy firi lan la ñuy wax? Yàlla moo xam lam ca nam. Pourtant Yàlla nam leeralee yeneen aaye lu ko teree leeralee alif laam miim. Kon langage codé la, codé la. Taaha ya ayn saat noonu, xëy mim ayn sin xaaf noonu, nuun noonu, nangam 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 nangam. Nga gis araf yooyu yëpp mën na 72 wala 72 araf yoo xam ne araf yooyu boo ko jëlee benn bu nekk am na lu muy ishaara, te pourtant firikat yu bari dinaan Yàlla moo xam lu mu ci nam. Parce que langage codé la. Am aaya yoo xam ne nag dafa leer nañ, jarul ngay wut sa xool ko firil. Comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di waxee naan naka xul wallahu ahad, boo ko xoolee rek xam ne bi firi.
Mooy mutashaabihaat.
Façon yii.
Mutashaabihaat.
Léegi nag bu fekkee yow xamoo waxu nit ki lan la, nan ngay jëlee waxu nit ki maanaam di diaboliser ay kàngam? Parce que lu tax am na kuréel goo bëgg samp, am na loo xam ne yaa ngi yow gis nga naan la xamal benn affaire. Gis nga képp ku am xel te jàngoo, soxlawul ngay xool wahabiste ndax ci dëgg la nekk wala dëgg wala nekkul ci dëgg. Soxlawul ngay xool benn téere. Xam nga looy xool? Xoolal comportement wahabiste ndax comportement jullit bu baax la. Yow koo xam ne boo ko xoolee mi ngi mel ne ku rafle, ko amul dara. Tubay jum sol comme tubay rakam. Sikkim moom comme bu bëy. Boo waxee ñu ne sikkim taar la, taar la ci lislaam. Te yow yaa ngi saxi sikkim ba mu ñëw ci sa oom, te pourtant bëy bi nekk ci koñ bi yaa ko gën a bëy mbefelaan sax yaa ko gën a ñaaw. Amul benn nuuraaniya bu nekk ci yow, te yow ne nga xiyaamul lay li ngay fanaanoo def.
Ba pare
Qu'on se dise la vérité. Dimanche bi passé ñëw na Ndar, dimanche bële ci kaw. Xam nga Ahmad Lo ñëw na Ndar. Gars yi tàntal ko fii ci terrain gi la war.
Ah, ñi dafa nii.
Tombeek man may dem Thiès am fa dëj. Ci biir oto bi laa yéegée ni ñëw na. Sama xarit bi ma àndaloon moo ne ma pourtant sax waaye mi ngi fii ci terrain bi fii. Léegi nag nekk ni taximan bi di yóbbu moom ci gars yi la bokk, man xaw ma dara. Man ko lii de warul woon fekk ma am dëj bay dem. Man moom tax man ko dinaa dem foofu laaj ko ay question rek. Waa ji ni ma, waa ji chauffeur bi ni ma, Oustaz Assane, lu reetaan la leen. Chauffeur bi ni ma: "Ah, loo koy laaj sëñ bi, fitna baaxut." Ma ne ko fitna mën na weesu nga fekk fi ñoo xam ne mën nañ sa baay baay mat sa maam baay wax ci yontu sallallahu alayhi wa sallam ay xadis ñëw ci yonent bi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yonent bi, li ñu wax ni yonent bi ci leer lañ ko bind. Yow nga ñëw ni déet, yonent bi wallahi bind ko ci leer, ci suuf rek lañ ko bind, parce que xàmmewuñu lan mooy leer ak lumière, xàmmewuñ ko, parce que ñoom leer lumière lañ ko jàppee. Yow bi ci gën a njëkk, alquran du leer la? Yàlla tuddewul yonent bi Yaasin. Muy benn. Ñaareel bi mooy xam-xam du leer la. Kon maanaa bi ñuy wax leer, bu sufiyankee nee leer ak bu ñu waxee leer, leer lan lañ ci namm? Lan lañ namm ci leer? Mooy lépp loo xam ne xam-xam buy jëriñ ne loolu ñuy tuddee leer. Safaan bi mooy lépp luy xam-xam buy réerale, loolu ñuy tuddee lëndëm. Léegi yow xamoo langage yooyu, xamoo loolu, nga bëgg a taxaw fii. Ba may wax loolu rek, waa ji ne ma: "Waaw sëñ bi, waaw, loolu ndax moo ko wax?" Man ko moo ko wax kay, dafa am loo ci bëgg wax yow. Mu ne: "Ah, dama xam ne sëñ bi tooñ baaxul." Man ko tooñ mënta wees nit ki wax la mu wax ak ñàkk xamam. Kon yow xàmme woo sax leer, xàmme woo ba bëgg naan da ngay taxaw di dajji loo xamante ni yow loolu moo fi jiitu sa maam ak sa maam Matar Cheikh Omar Foutiyou Tall mii nga xam ne tey ñoom bu ñu demee ba am sañ-sañu taxaw fii ci islam di fii ci Sénégal di ooteeg islam, grâce à Cheikh Omar Fouti bi dañ ko war a sante Yàlla. Parce que bu ñu fi fekkul woon ay jullit yu ñu waar, kon bu ñëwee def nit ñi ay jullit la ñuy yittewoo. Yow mag ñi xeex ba def nit ñi ay jullit, ba nga ñëw nga mën leen wax ni jullit gi ngeen nekk du dëgg. Yow fexeel ba ñoom lañ def bilan bañ am ci diine ba indi nit ñi ci lislaam bi, gëmloo leen am na ko tudd Yàlla, am na ay yonent, am na nangam, am na nangam, jàngal jikko yu rafet, fexeel nga def loolu ci ñoom. Waaye da ngay gis koo xam ne moom xiyaamul layli lay fanaanee, bu yeew la mu xiyaamoon ci layli yëpp, yow moom xiyaam la koy attewoo ci sawar.
Tapote leen de. Continuel bu baax.
Kon Lii mooy combat bi, Oustaz Assane.
Continuel.
Lii mooy combat bi, yow ak ñoom avocat ak ñoom Mouhamed ñii, lii mooy combat bi. Te dara nag, boo seetloo benn affaire jamono ji, seetlu leen réseaux sociaux yi, gars yi amatuñ ci doole de.
Déedéet, déedéet.
Amatuñ ci doole.
Parce que dañ leen a bàyyi woon ñuy jubilé rek.
Parce que problème bi mooy période boobu gars yi dañ ni patt, bàyyi leen ñuy wax, ñu jàpp ne gars yi waxuñu ba pare. Man dafa am lu ma xaw jaaxal ci wax bis. Mooy ñoom maanaam pour nga fen ba ñàkkuloo gëm nit ki Cheikh Ahmadou Bamba wala Cheikh Omar Foutiyou, maanaam nga fen ba nit ki weddi kooku, loolu dafa mel ne ñoom dafay mel ne tiyaaba la ci ñoom, boo ko defee récompense ngay am. Moo tax da ngay gis koo xam ne dafay wax comme lekk femme bi doon wax, comme ce n'est rien fait. Da ngay gis kuy wax ay waxam yoo xam ne da koy wax mais comme dara xewul, mel na moom dee amut. Xataa bu defee ñombe sax, da ngay gis ci biir ñombe bi mu def day jéem a défendre ñombe bi.
Am na kenn ci ñoom mooy ki ñu tuddee Alpha Ba. Def na fi ñoom bi, mais ñoom bi nan la ko doon défendre ak mbokkam li ñu doon défendre léegi ci réseaux sociaux yi? Ñun ci réseaux sociaux yi lañ dëkk. Lan lañ doon wax? Cheikh Tidiane dafa ni bi seyri zamani ka sir, ñun dañuy doxee suñu doxinu jamono, moo tax lépp luy dugg ci réseaux sociaux dañ koy suivre. Lépp fii nag balaa muus di fi ñaanee ñeex dina wax lu set wecc.
Wallahi.
Kon gars yi, kontaan naa ci liggéey bi. Oustaz Assane nag, liggéey bi wax dëgg fa nag Yàlla, non sérieusement big naa. Te nii la rek, taqdis moom na diis ci kaw ki ko bindoon rek, taqdis na diis ci kaw ki ko bindoon. Mooy docteur lu leelee docteur.
Docteur loolee. Docteur loo Docteur loolee.
Loolee. Yow ak ñoom Xalilu Rahman, ñoom Cheikh Ibrahim Niass, ñoom ñii ñëpp gis naa liggéey bu kawe bi. Di gërëm nag avocat mi. Avocat jàmbaar dëgg. Avocat, benn jour mos naa la bind di la laaj boobu yaa ngi doon wax ci benn téere Mouhamed Soukeyri, ma lay laaj naan la téere bi foo ko jëndee, man la woon. Parce que téere bi dañ ko dama gis ñu maas ko, ma naan la fan la woon, man la woon. Kon kontaan nañu, am nañu mbégte. Ma bàyyi yenn gars yi jël parole. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Assane, daañu déggante nag yow ci suuf.
Ndeysaan, wallahi yow kay dañuy déggante yow, macha Allah.
Waaw, dama ñëwoon Ndar, moom moo tax. Moom moo tax bu ma ñibbisee Dakar dinaa fexe ma ñibbisi.
Su fekkente ne su fekkee connecté wifi ngay connecté moom, toogal, bul dem.
D'accord, incha Allah, incha Allah.
Da ngaa war a ñëwaat nii.
Maa ngi ci suuf nag, maa ngi ci suuf, maa ngi déglu, du ma dem, maa ngi ci suuf.
Waa avocat wala ñëwagul ba léegi?
Avocat moom day nelaw wala lan nii?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Wala ñëw na, alhamdulilah. Aleykum salaam wa rahmatullah, ajaratu.
Ah Oustaz, maa ngi ziar.
Ajaratu, yow xanaa da nga doon reer?
Ñu ngi ziar bu baax sëñ bi wàcc.
Macha Allah.
Macha Allah, wax na dëgg, maa réeruma sax de, daa am lu may yeggale rek. Xam naa nga joxal ma benn sëriñ mu wax bala muy yeggale fekk ma ñëw, incha Allah.
Kon team mën na ñëw.
Daa am lu may terminer nii rek, du yàgg.
Incha Allah.
Team mën na ñëw kon. Team dafa mel ni nekkut kon c'est bien, c'est bien, kon mën nga ñëw.
Waaw, macha Allah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, gars yi ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di leen bëgge.
Wallaay delloo ziar.
Di leen ñaanal jàmm ak xéewal, Yàlla na ko borom subhaanahu wa taala defal leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, di kontaante, di am contentement ci live bi, am na solo ci leeral dëgg Yàlla gi, waaye leeral fenu docteur Ahmed Lo yi, macha Allah.
Ñu tapote bu baax.
Waaw, gars yi jàppale si tapotage bi nag, wax dëgg fi Yàlla war ngeen mën a Mooy tax mu jóg, mu sécuriser wu, ndax mbaam yi ci suuf ak phacochère ñu ngi ci suuf di jéem a yàq.
Mooy tax live bi jóg.
Donc li ñuy dooleel moo ñuy tapote, incha Allah. Kon Oustaz Assane, ñun ñu ngi bég bu baax ci nuñ koy waxtee, ci kàddu yi, ci leeral yi nga xamante ne yaa ngi koy leeralal askan bi, di leeral li nga xamante ne mooy pas-pasu waxaabiya, bon gi nga xamante ne bon na ko, waaye fitna bi nga xamante ne yee nañ ko gannaaw bi nga xamante ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab juddu ca Najd, nga xamante ne Najd la fa yonte waxoon, xam gis nañ ko, maanaam ba muy ñaanal waa Saam, di ñaanal waa Yemen ba mu des Najd, waaye nag dafa wax ne Najd daal duma leen ñaanal ndax béjjënu seytaane fa lay sokkeekoo. Te gannaaw bi fa béjjën bi fa Muhammad Ibnu Abdul Wahab sokkeekoo nag, ci la diine gi am catastrophe, am crise, mu commencé di takfir ay sëriñam, commencé di rey ay nit, gumba gi nodd julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nu rey, gàmmu mu ne baaxut, ah di dakk di rey ay deretu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne ku àttana rey deretu yonent Yàlla Muhammad àttan koo rey, jël ay xabru saxaaba dajji leen naan lii shirk la, lii bokkaale la, maanaam indi fi benn diine boo xamante ne yonent bi mosu ko woon a xam, di rey ay jullit carrément. Donc kooku noonu bi nga xamante ne lañ bi mu ñëwee la diine gi am problème. Kon jusqu'à maintenant moo tax tey bu ngeen gisee ñi nga xam ne dañuy ñëw di jàngee Arabie Saoudi di feeñal diine, ngeen yaakaar ne diine gi nga xam ne moom la fi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon la fi lañuy daxwa. Déedéet, ñoom daxawaaluñu diine yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, waaye diine wahabiya la waa Arabie Saoudi di daxwaa, maanaam jot ay financement ñu leen yoo xam ne day jóge ci Arabie Saoudi, ci dëkk boobu noonu nga xamante ne fa la Muhammad ibn Abdul Wahab bàyyeekoo. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab def ak coalition ak Mohammed Ali Saoud, mooy ki nga xamante ne moom moo géré li nga xamante ne mooy wàllum nguur gi. Muhammad ibn Abdul Wahab ay njabootam géré wàllum diine gi. Ñu jël yeneen i atte yoo xamante ne Yow boo xamul da nga yaakaar ne lii ca temps yonent bi la, lekk te du caa yonent bi. Muhammad Abdul Wahab moo ko andi, moom Ibnu Taymiya andi ko ci diine gi. Nga yaakaar ne lii benn ixtilaaf la boo xam ne dafa amoon ci jamono yonent bi, te fekk ne amu woon. Maanaam lu mel ne tey gàmmu, saxaaba yi daan nañ ko def, waaye wax dëgg fa Yàlla bi nga xam ne ñoom ñëw na dañ koo tere nit ñi ne loolu bokkaale la. Lu ci mel ne tawasul, maanaam julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nit ñi dañ ko daan def di ñaan ci barke yonent bi, amuñ ci woon benn problème. Waaye gannaaw bi nga xam te ne ñëw na nag, mu daal di indi benn problème, ñu bëgg koo andi, bëgg koo gëmloo jullit ñi ne lii baaxul, lii shirk la, alors que saxaaba yi sax dañ ko doon def. Xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax ñaan na ci barkeem, waaye ñaan ci barke yonent yi nga xam te ne moom moo ko ñoom ñoo ko jiitu. Kon daf daan tawasul ci boppam, waaye daan tawasul ci yonent yi nga xam te ne ñoom ñoo ko jiitu. Gumba ñëw na, mooy xadisu darir boobu noonu, nit ñëw na ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te aajoom faju, yonent mosu koo tere. Waaye tey boo ko defee ci kanam waxaa bi, mu ne la lii bidaa la, lii xaraam la, lii bokkaale, lii shirk la. Waa shirk kay xanaa boo ko defee ci kanam yonent bi, yonent bi nan la ko tere? Wala Yàlla dana wàcc aaya tere la ko? Yàlla terewu ko, yonent bi tere ko, Muhammad ibn Wahab tere ko, bëgg koo tere jullit ñi, waxaabi si tey dañ ñu ko tere. Kon man li ma ciy leeral mooy que ne daal waxaabiya yi andi wuñu diina yonent bi, waaye diina Muhammad Abdul Wahab lañu indi. Ah, Muhammad ibn Wahab nag, ibn Abdul Wahab mënuñu koo def yonent, waaye nag dinañ ko jox jagle yonent. Mooy lan? Mooy ne bu waxee yonent bi wax, dañuy jël waxi Muhammad ibn Abdul Wahab, bàyyi wax yonent bi. Bu Muhammad ibn Abdul Wahab waxee, borom bi subhaanahu wa taala wax ci aaya, ay aaya yu leer, tudd leen Yàlla ci Rahmaan wala ci turam yu sell yi, nga tudd ko ci Allah, mun la déedéet, loolu aaya la. Dèjà moom ñoom bàyyi nañ aaya Yàlla bi, topp li Muhammad ibn Abdul Wahab wax. Kon ala kulli haal ne kon mënuñu koo def yonent bees, ndax xam nañ yonent mënta am, waaye lépp lu yonent jagoo jox nañ ko ko. Bu dee gàmmu, dañ lay tere ne la bul gàmmal yonent bi, bu ko tàntal. Waaye nag bu séminaire, bu bisu juddu Muhammad ibn Abdul Wahab jotee, nañ ko defal 3 jours séminaire pour màggal li nga xam ne mooy juddoom. Waaye yonent moom yeyoo ko, Muhammad ibn Abdul Wahab yeyoo na ko, yonent bi yeyoo ko. Kon ala kulli xaal que ne ñoom Muhammad ibn Abdul Wahab dañ koo jël teg ko ci kaw yonent bi, xattaa sax teg ko ci Yàlla. Yàlla maa ngi sax jéggalu sax ci wax ni, mais loolu la fa demee. Ndax lan? Ndax koo xamante ne man day ñëw màbb ab aaya Alxuraan, nga ànd ak moom ci lool, ba ñëw di ko bind ci ay téere naan Tijaani Allah bi ñuy Allah c'est pas bon, baaxut, kenn waru koo def. Donc catastrophique la. Ma bañ a guddal, kon ñu ngi kontaan bu baax di leen jaajëfal.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Muhammad, sëñ Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziyaare, di jiital nuyoo bi si Oustaz Alxasan Touré. Oustaz Alxasan Touré, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jaajëfal, di ziyaare avocat, c'est bien Tidiane, ziyaar naa la de. Baye, maa lay ziyaare ak tim sama waa ji, ziyaar naa la bu baax. Di ziyaare ñëpp nag ñi ma fekk ci panel bi yëpp, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ah, di kontaanati rek ci waxtaan bi, am na solo lool. Di leen xamal ne ñun moom à chaque fois rek ñu ngi seen ginnaaw. Waaw, fi ngeen jëm rek, ñun foofu lañ jëm. Waaye tamit comme ni ngeen ko waxee rek, comme ni ko Oustaz Assane waxee, ñu ngi kontaan ci yow, sa taxawaay am na solo trop. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla taxaw yàggal ca sa taxawaay ba ngeen di mun ñëw taxaw ci lu bëree bëri bëri bëri. Waaye tamit di ñëw ci waxtaan bi rek.
Doomu
Ndax li woykat ba waxoon, ñu koy woowee Imam Muhammad ibnu Abdullah ibnu Fayrouz al Ihsaa'i, dafa waxoon, dafa bindoon benn abiyaat yoo xam ne daf ko doon radd ñi nga xam ne mooy.
ñi tapote bu baax.